Baol Com pour avoir une bonne communication. Baol Com, bienvenue chez vous.
Asalaamaaleykum mbokk téléspectateur Baol Com, encore c'est Sista Ndeya. Ñu ñëwaat ci beneen émission, seen émission à cœur ouvert. Ñu daal di ñëwaat ci beneen émission ak beneen rubrique ak beneen thème, muy lan? Safar. Ku nekk xam ne dañoo nekk ci actualité màggal, waajaayu màggal, lépp ci yoon bu tedd bi, yoon bu wóor bi, mu yoonu sëñ Bamba. Nit ñi di waxtaanee instant yi, ñu ngi ci actualité bi ñuy wax safar. Ñëpp a ngi ci safar gi. Safar commencé na presque, war na mot ay 4 jours, 5. Tey nag waa équipe Baol Com daal di ñëw dalal ndaanaan ki nga xam ne que ne am nañ ci moom yaakaar ne mën nañoo waxtaan ak moom ci safar, pour mu ñëw expliquer ñu le vrai sens du mot safar. Ñu gën koo xam ci Baye Modou Thioune. Dama koy daal di bàyyi mu nuyoo, ñu daal di commencer émission bi. Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah, Sista Leya. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñoo ngi leen di siyaarewaat bu baax, rawatina ci weer wi nga xam ne ci la nekk, waaye ci bis bu tedd bi nga xam ne ci lan am lan teeg barab bi di Baol Com ci waajtaayu màggalu Tuuba. Kon ñu ngi lay siyaarewaat bu baax a baax, di siyaare sunu caméraman te di ko ñaanal moom it tawféex gu ànd ak mucc.
D'accord, ñoo ko déggandoo, Baye Modou Thioune nuyoo na. Kon dañuy daal di ñëw rek xuus ci biir émission bi. Tey à cœur ouvert indil leen safar. Loolu mooy thème du jour bi, muy safar. Avant tout damay daal di laaj tonton Baye Modou, lan mooy safar? Nga wax ñu tuuti, téléspectateurs yi lay déglu. Am na ñoo xam ne dañoo mel ni man, xamuñu lan mooy safar, dañuy dégg safar rek. Bu ñu la doon laaj, tonton Baye Modou, ne lan mooy safar, loo ñuy wax ci safar?
Jërëjëf, jërëjëf Sista Leya, jërëjëf. Safar baat la, baat la boo xam ne weer wi moo tax weeru safar ci la nekk fi mu toll nii. Xam nga ni mu amee weeru tamxarit, weeru tabaski, weeru màggal, weeru gàmmo, noonee la weeru safar amee. Weeru safar nag ci la nekk fii mu toll nii. Weer wi moo tudd safar. Weer wi.
Weer bi moo tudd safar.
Weer wi moo tudd safar.
Safar.
Du caaginte ne baat la boo xam ne c'est créé par Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul, safar. Weer wi moo tudd safar. Loolu it dafay yellu nit ñi xam ne weer wi la tombeel. Jëf-jëfi sëriñ bi nag moo tombeek weer wi. Mu natt ko ca weer wa, tuddaale ko ci, ndax dafa wax fan yam nga xam ne ci la liggéey ba tàmbalee. Doog a tudd ne wax ne ci weeru safar. Loolu it foo nit ñi di ko bàyyi xel.
Di ko bàyyi xel.
Waaw, ci weeru safar. Waaye weer wi su fekkoon ne damay leeral rek di wax nit ñi, mooy dama leen di wax ne leen weer wi ci wàllu boppam moo tudd safar. Màggal gi nag moo nekk ci weeru safar te 18 fan ya.
Kon mbokk téléspectateurs yi, ñoo ko déggandoo, nee na weer bi moo tudd safar. Kon ni mu ko waxee, dañuy daal di ñëwaat. Ma ne ko safar, safar, nee na weer bee tudd safar, loolu leer na. Ñu daal di ñëwaat ne ko tonton Baye Modou, safar ñaata fan la? Parce que damay gis nit ñi dañuy xelli café ci mbedd yi, ñiy jëmalee xaw ma 10 fan, xaw ma 14 fan, mais safar ñaata fan la ak fan yooyu noonu lan moo ko waral? Lan moo waral ñu tàmm ci comme safar, tàmmuñ ko 2 mois, tàmmuñ ko 3 mois, tàmmuñ ko 4 mois, ñu tàmm safar ci ay fan? Safar ñaata jour la ak lan moo waral fan yooyu noonu?
Waaw, xam nga dafa am ñaari tracé yi ci nekk. Lan moo waral safar gi? Màggal gi la.
Màggal gi la.
Màggal gi moo waral safar, moo waral bu weer wi dikkee, lii nga gis nii ñu di ko def, muy tàngal kafe yeeg meew yeeg yooyu ñuy togg di ay xeeti bernde di ko cërale doomu aadama yi te jëmmi Yàlla ji rek tax. Loola màggal gi la. Maa ngi lay wax léegi ne la màggal gi moo tombeek weer wi, moo tax safar gi faaw ñu di ko ci tuddaale, ndax xew-xew bi ci biir weer wi la amee. Waaye màggal gi nag, li waral nii mu demee nii mooy que ne Sëñ Tuubaa 18 fan ya.
18 fan.
18e jour ba ci la woolu doomu aadama yi ne leen bu dikkatee na ngeen ñëw sant le ma ci Yàlla ci lim ma defal, te ma lott ci sant ko man dong, ma yéene leen ci cant googee la cay la muy jur, bëgg ñépp ñëw sant le ma ko.
Waaw, dafa fekk ne nag loolee dafa am lu tax mu am. Loolee it sëriñ bi njaareem gii la ko njëkk a defee. Màggal gu Tuubaa gi njaareem la njëkk a xewe, sëñ Tuubaa ko def ci kanamu mag ñi. Am ay tegtal yu mu leen jox ne leen bu dikkatee na ngeen ko defee noonu.
Tegtali moo nekk servir café yi.
Bernde.
Bernde.
Bernde, ndax daf leen a kàll sax, ndax daf leen a wax ne leen bu ci kenn xeeb, bu dikkatee na ngeen ma ko defale nii, te bu ci kenn xeeb ñaari diggante yaari keef yi, bu ko ci kenn génn. Ñaari keef yi mooy gëléem ba ganaar. Sëñ Tuubaa loolu la sant, gëléem ba ganaar. Daal leen ci tegal ne leen bu kenn def gëléem ba tax nga naw ko.
Bu kenn def gileem ba tax nga naw ko.
Waaye bu kenn def ganaar it ba tax nga xeeb ko. Dégg nga ko? Ndax moom léppam dafa am fu mu ko daan teg. Waaw, ndax booba xamoon na ne dina demee nii, te bu demee nii doomu aadama yi matunu. Ñëpp ak mën a yem. Am na loo xam ne dinaa ko def, waaye ndax Sista Léa mën na ko?
Waaw, dëgg dëgg.
Waaw, mu ngoog, moo tax mu ne leen bu kenn nawlee ci def jëf, bu kenn xeeb lii. Ndax lépp benn lay doon ci kanam borom bi. Waaw.
Waaw, dafa mel ni leer na naññi naññi naññi, maanaam bu kenn xeeb kenn. Dégg naa dëgg, man xaw ma woon sax li yëf, mais tey maa ngi koy gëstu. Ñu ñëwaat ba tey ci safar. Ñu ngi ci ba tey. Nga ne ma ñaata fan la? Man fan yi leerul bu baax de, fan yi ñaata fan lañ war a servir café gi ba jouru màggal, ñaata fan?
Waaw, dafa am loo xam ne xam nga sëñ Tuubaa bi muy liggéey liggéeyam bi, bi mu sottee ngir tegtal doomu aadama yi ëllëgug liggéey bi fan la jëm, daf leen a wax ne leen bi kaw nii diirug ma yëngoo ko dal, diirug maa ngi fi ngeen may gis ma yëngoo ko dal, xaadimal Mustafa, servir katu yonent bi laay doon, liggéey katu yonent bi Mustafa alayhi salaatu wasalaam. Waaye nag ne leen wóor ne liggéey bii ngeen gis nii day dem ba daj kàpp. Liggéey bi Sëñ Tuubaa dafa waxoon mag ñi ne leen day dem ba fu waay làmb rek moom ci liggéey boobu ngay teg sa loxo. Bi kaw nii xaadimal Mustafa tatabayyanu, loolu la Sëñ Tuubaa waxoon. Tatabayyanoo googu nag moo waral bu weeru safar dikkatee ñu di ko teeru. Foofu it dafa am lu ci jaral leeral. Mooy taalibe yi ak jullit yi ñoo yëg ne ameel nañ Sëriñ Tuubaa njukkal ci bisam bii. Ndax njukkal li mooy liggéeyam bii bi mu koy liggéey ba dégg ci waaw góor yàlla tax mu di ko sant, kenn gungewu ko woon. Jullit yi nekkoon ak murit yi xam nan ne lii lu am la, kon njukkal suñu diggante ak Sëriñ Tuubaa nees lañ koy defee, ñu ne nan ko séentul weeram wii nga xam ne ci la bisam bi amee.
Macha Allah.
Bu dikkee ñu tàmbali ñoom ci benn fan bi di sant Sëriñ Tuubaa ci boole gi mu leen ci boole ba bis ba ñëw ñu fekk ko Tuubaa sant le ko yàlla ba mu bëggoon.
Dëgg dëgg.
Waaw, loolu bis bi.
Loolooy bés bi.
Waaw.
Waaw, dafa mel ni kenn leer na nañ. Man de am na yoo xam ne tey laa ko ci xam, macha Allah. Ma ñëwaat ci safar ba tey. Ma ne ko safar ndax war na jullit yépp la safar war, wala murit ba wala tiijaan ba, ndax képp kuy jullit rek yow safar dalaa war?
Waaw, xam nga Sëñ Tuubaa ñëwut woon jamono ngir murit kepp. Yonent bi la doon liggéeyal ci aw xeetam. Moom yonent bi la doon àggaleel ab liggéeyam ci li war a am ëllëg ak li war a ne ëllëg. Bañ na ko ba laata muy sóobu ci liggéey bi lépp daa leeral. Sëñ Tuubaa bi mu ñëwee te war a doon ko war a liggéeyal rasulullahi, dafa wax ne raama rasulullahi min illaahi kaw nii xaddimahu abdullahi. Kon moom ndeke dañ koo fàggu ngir mu ñëw liggéey si. Bi ko yonent bi fàggoo digganteem ak boromam ba mu ñëw it ngir wone ne fàggu googu lu wér la, fàggu gi moo ko may sañ-sañu mu ne kon xaaral ma dem ci jëfi ka ma fàggu ma ñëw ma yeesal mbir mi. Mu am sañ-sañu nag yeesal ndax dañ koo fàggu. Mu ñëw yeesal lil Mustafa nawaytuma yujaddidu sunnatul xara wa inni ahmad. Am nan pas-pas ak yéen ak yeesalaat sunna si fi rasulullahi sunu sang bi ba woon.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Dégg nga ko? Daal di tàmbali nag liggéey bi. Bi mu ko tàmbalee ba liggéey bi jeex, li lay xamal ne sëriñ bi mbooleem ku dib jullit, mbooleem ku dib jullit di wax ashhadu an laa ilaha illallah wahdahu wala sharika, billaahi ameel nga ko njukkal. Xam nga loo ko amee la njukkal? Li tubaab bi bëggoon ci ñun fii réew mii ak li fi nekk léegi bokkut. Te li fi nekk léegi mooy li sëriñ bi bëggoon, mooy li Rasulullaay bëgg, mooy li yàlla bëgg. Li tubaab bi bëggoon dara yàlla newu ci, daray Rasulullaay alayhi salaatu wasalaam newu ci.
Kon fii mu toll nii, loolee bi demee ba am ci jamono jii ñu toll ak nii mu amee, ku dib jullit ameel nga Cheikh Ahmad Bamba Xaadim Rasuul njukkal.
Kon képp kuy jullit safar
war ngaa safar.
Loolu leer na.
War ngaa safar. Di tax war ngaa safar mooy nattu ba ak coono ya ak tartar ba ak mettit wa ak wéetaay ba moom Ahmadou Bamba. Waaye xéewal yi nag ak tawféexe gi ñun ñépp la. Te ma wax la leen, bi nga xamee ne bi mu nekkee Mayomba ci digg tartar beeg mettit wi, te sama borom wax yu ko waxtaan ak moom, xamal ko ne ko tey jii loo ma ñaan rek loolee ma tegal la ko ci sa kanam. Sëñ Tuubaa xoolatut boppam, xoolatut ak njabootam, xoolatut sax ay dongaam, waaye li Yàlla sàkkal ay ruu, ay ruu wàcce leen jamono ñuy dox, ñi ci mën a wax ak ñi ci mënta wax, ñépp la boole ba muy ñaan Yàlla. Xasida rabbi bi ma yashrahu bi muy dem ba ci biir, Sëñ Tuubaa moo wax ne bi mu ne yaa maalikal mulki yaa man bi mu ne yaa maalikal mulki rek, sama borom daa randu si, mu ne ko yaa man jalla an xawadin. Sëñ Tuubaa ne ko loo, Yàlla ne ko loo wax, mu ne irxam jamiihal waraa. Dégg nga, irxam jamiihal waraa yaa aadiyan raddaha, yërëmal mbooleem alwaraa la wax, mbooleem koo sàkkal ak ruu. Waraa nag melentaan gi romb léegi dugg ci tàpp bii ci la, ndax am nag ruu. Kon ku Yàlla bind war ngaa safar njukkale ko Cheikh Ahmad Bamba Xaadimu Rasuul.
Daa mel ni leer na. Nee na ku Yàlla bind war ngaa safar. Waa dégg naa dëgg, waaye man su ma déggee dëgg sama nopp bi day sedd. Leer na ma ne sama caméra wax xamul woon sax lii yëpp, lii moom tey la ko leer naññ naññ naññ. Waaw, ba tey ñu daal di ñëwaat ci lu ñu expliqué leer na. Léegi bu ñu daal di safaree ba safar bi jeex, ñu ñëw ci bésu màggal gi. Màggal gi, màggal gi, bésu màggal gi, lan moo waral bésu màggal gi? Parce que màggal gi am na solo trop trop trop.
Xam nga sëriñ bi samaani iji jini ilaa xalilan la def 8 at yu manqué ab diir yoo xam ne tàggoowut ak tubaab bi. Foofu it at yu manqué.
Juróom-ñetti 8 at la ànd ak tubaab bi
yu manqué tuuti ci géej gi.
8 at, waxoo juróom-ñaar de, 8 at.
8 at yu manqué tuuti.
Yu manqué
Samaani ijijin ilaa xalilan, loolu la bind moom. Samaani ijijin ilaa xalilan, 8 at yu manqué ab diir. Waxkat yi sax da ngay dégg ñu naan juróom-ñett, 7 at, 7 weer, 7 bis, 7 saa, juróom-ñaari, di ko ci tegle juróom-ñaar juróom-ñaar. Mu daal lay indil li sëriñ bi wax, 8 at yu manqué tuuti. Samaani ijijin ilaa xalilan. Ci samaani ijijin ilaa xalilan jooju, 8 at yu manqué ab diir, sëriñ baa ngi ci loxol tubaab bi. Nga xam ne mbooleem loo xam ne buñ ko defee doomi aadama mu faatu mbaa mu am ci loraange, jaar nañ ci ak Sëñ Tuubaa. Léeg-léeg ci samay waxtaan damay wax ne def 8 at yu manqué ab diir, mosoo ne on, mosoo ne fu ma jëm, mosoo ne lu nu boole, mosoo ne lu ma leen def, mosoo ne kañ laay dellu, mosoo wopp, docteur mosulaa tiim, kenn mosulaa pikiir, doo lekk ca la ñuy lekk ñoom, doo naan ca seenug naan, tax gisuñu ci yow genn gàllankoor gum la def. Loola moom Ahmadu rekk.
Macha Allah.
Boo nee benn doone ñaar, moo tax moo waral amut moroomam gii. Nattu yi nag du woon sax 8 at yu manqué diir boobu. Sëñ Tuubaa 33 ans yi soxna Jaara dundu, 33 ans yi ndeyam nekk jamono, 33 ans yooyu bi soxna si demee moom lañ dëxëñ muy ay nattoom. Xam nga nit ñi dañ ciy fàtte di mu jógee ci géej gi 1902 dañ ko yóbbu gànnaar.
Bi mu jógee ci géej gi dañ ko yóbbu gànnaar.
1902 Dañ ko yóbbu gànnaar 1903.
Pour
Mu nekk fa boobu mi ngi ak tubaab bi, bàyyeegun ko, mi ngi ak tubaab bi. Sëñ Tuubaa ñibbisiwul ci géej gi rek nekk ci déedéet, ñibbisiwul ci géej gi rek ñu choisir dëkkal ko njaareem, déedéet. Dañ ko yóbbu gànnaar 1903, mu def fa 3 4 5 6 7, ñu jëlee ko fa yóbbu ko indi ko ci yéen Jolof.
Macha Allah.
Bi ñu koy jëlee ci yéen di ko indi njaareem la wax ne tubaab bi moom xamut li muy def. Ñu ne ko lu tax? Mu ne tubaab bi de boo xamoon ne njaareem moom fa lay yëkkati ko ba faw, te moom day fa lay daanoo ci suuf, ma tiim ko fab sama tànk bi ne nii ci ab dënnam te dootu ko mën a faj, te saa yu ma xëyee mu may dégg moom.
Raamu masiri ila Jurbel la daa lasasin law haayanoo sirra maa fi sayhi maa raamu. Léeg-léeg may wax ne waxkat yi pànk nan, waaye Sëñ Tuubaa nu gën a pànk. Pànk tax mu daan bind, ndax bu doonut woon bind, léeg-léeg waxkat wax ba pare ñu ne ko li nga wax moom seen cee dégg dara. Kon bind gi ñun la doon dimbale ndeke booba.
Tubaab gi léegi ñoom fu ñu jaar ak moom ba indi ko njaareem, dañoo dund ak moom loolu ba pare ñu jëlaat ko indi ko njaareem pour delloo si ko wala pour lan?
Waaw, booba jaaxle dikk na, waaye Jurbel aussi biñ ko fii indi, c'était pas pour lui mettre à l'aise.
Ñoom fuñ ko jëlee?
Ceen Jolof.
Ceenu Jolof lañ ko jëlee.
Cële Ceen àll la bu enclavé woon bu nekk au cercle di Njàmbur, bari woon lool ci àll boobu ay rabi àll yu mën a loraay. Ñu ne nañ ko fi indi, mettre ko en résidence surveillée, su boobaa ñii di ko topp si duñ fi ñemee aw dem. Ñu indi ko Ceen, Ceen mel nag màggal, ñu mujj tiit daal ne kon nanuy def, ñu ne nañ ko yóbbu Njaareem. Jurbel li tax ñu doon ko fi indi, amoon na commandant de cercle bu fi nekkoon, am marché, mbooleem xeetu fowukaay am fi, mbooleem lu bakkane rek amoon na Njaareem. Ceddo bi amoon fi doole, province yi bari fi ceddo yi. Ñu ne nan ko yóbbu, buñ ko yóbboo foofu réewum taax la yii muy woote duñ ko ko xoolal sax. Fekk sëñ baa ngi leen di léebu moom naan leen raamu masiri ilaa Jurbel la daal la sa sin law haayenoo sirra maa fi sayhi maaraam.
Macha Allah.
Waaw, nga xam ne kon moom xamoon na li muy fekk si Njaareem, mais tubaab bi xamu ko woon. Li indi loolu mooy que ne bi nga xamee ne indi nañ ko Jurbel, dañ fee fekk benn commandant de cercle bu ñuy wax Louis Marcel Tuigno. Il était le commandant cercle au temps colonial fii à Diourbel. Moo recevoir Sëñ Touba Diourbel. Waaye moom moomu dafa dem ba mujj gi lettre bi mu bindoon doon ci def ay témoignages moo tax mu jot affectation, ñu jëlee ko fii.
Macha Allah.
Ndax dafa ne leen man li ngeen ma doon wax ci moom naan naa ko def nii, naa ko def nii, naa ko def nii, loolu lépp dara amu ci. Kii nit ku doy waar la. Kii boo moytuwul sax mën na la alak ëllëg. Kii dañ koy di ngeen koy tooñ rek. Ñu mere ko ci moom ba jëlee ko au cercle di Bawol, affecté waat ko mu dellu France.
Macha Allah.
Waaw.
Waaw, dafa mel ni leer na naññ naññ naññ. Caméraman, nga may ma tuuti rek ma ñëw ci Baye Fall ak sëñ Touba, parce que gis nañ ne safar Baye Fall dañ ciy sonn trop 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 trop. Balaa ñoo tëj émission bi, ma laaj ko tuuti rek diggante Baye Fall ak sëñ Touba, lan moo ko waral ba Baye Fall, dama gis safar bi Baye Fall dañ ciy sonn sonn goo xam ne da lay yéem daal ba ci kanamu Yàlla. Dafa mel ni ñoom rek ñoo moom safar gi.
Bu ñu ko moomut it ñooy déy ba, ñooy dàtt ba. Ndax sëñ bi bi way juram wu góor wàccee liggéey, Sëriñ Mbàkke Mamar Anta Sali en 1882, àll ne sendem mu doy waar lool. Sëñ bi téye na kër way juram wa at de 1882 à 1883. 1883 googu ci la yoonu murit juddu. Waaye ci biir waxi sëñ Tuubaa, sëñ Tuubaa daa wax lu doy waar. Dafa wax ne gis nga bi muy dénk Yàlla te di ko dénk léppam, ci bakkan bi la tàmbali. Dafa ne sunu borom nafsi bakkan bi, wa diini suma ahli mooy ñee ko topp, wal walat donga yi, wal maskan yi sama dëkk ba, lakka wa dihaanul xabat. Loolee nag la ko Yàlla fayee jëmmi sama maam Cheikh Ibrahima Fall. Xanaa xamoo ne sëriñ moom, sëriñ bi yàgg na koo doon, waaye sëriñ akuk ceex moom mi ngi ko amee ci bi Cheikh Rafal dikkee ci yoon wi en 1884. Moo tax Baye Fall yi di safar, safar di Baye Fall yi.
Safar di Baye Fall. Waaw, dafa mel ni leer na. Kon l'émission tire à sa fin. Waaw, leer na naññ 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 sax, leerul ndànk. Tey ñu ngi doon dalal ki ñuy wax Baye Modou. Léegi dañ koy daal di bàyyi mu tàggatoo, ñu daal di ñëw.
Waaw, sant ñëpp, sant ñëpp, gërëm ñëpp, di ñaanal jullit yëpp sunu borom defal leen i tawféex, waaye di ñaanal it mbooleem koo xam ne am nga sabab mbaa yéenee dem Touba sant la ci sëriñ bi, sunu borom subhaanahu wa taala yal na la Yàlla yóbbu ci jàmm, nga fekk jàmm, dellusiwaat ci jàmm ci barkeb Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul borom màggal gi doole sama am Cheikh Ibrahima Fall. Wasalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Waaw, d'accord. Kon à cœur ouvert la woon. Tey ñu doon waxtaanee safar, ñu doon dalal ki ñuy wax Tonton Baye Modou, ñuy kontaan trop ci dalal bi parce que invité nit mu teew yombul. Gis nañ ne dëkk bi léegi dafa xat, ñëpp amuñu jot, mais tonton Baye Modou, encore une fois, vraiment merci beaucoup, kontaan naa. Kon c'était À cœur ouvert, ba beneen émission ak beneen daanaan ak beneen invité ci beneen thème, incha Allah, fii ci Baolcom.